Benn jour dama doon lire livre Guinness des records parce que dama jàppoon ni maa ngi si biir et dama see gis benn waay bu fixé woon objectifu lekk vélo ba mu jeex tàkk. Alors nan la def ba def ko? Eh bien, si 17 jours la ko def. Imagine leen nit njaay, maanaam ku mel ni yow, am loxo, am tànk, am bakkan, am nopp, lekk vélo lëmb, nan la mën a nekkee? Supposons ma dem ci Suzanne laaj ko: "Suzanne, est-ce que mën nañ nekk maag yow en relation?" Et imaginons Suzanne bañ. Oh, après ñëpp naan Jack dañ ko con. Oh, waaye dina. Mais nañ xoolaat bu baax. Avant may dem di wax ak moom, est-ce que amoon naa ko ma nekkal? Est-ce que am naa ko ma nekkal après bi ma ko laajee? Est-ce que sama àdduna dafa gën a bon? Ni meloon la melaat ba léegi. Problème yi ngeen am ci seen àdduna yépp, solution yi ñu ngi fi ba pare, mais c'est juste que yéen yéen a dul gis solution yi. Fi ngeen nekk ci seen koñ, pour yéen amul opportunité, mais en vrai am na ay opportunité, yéen yéen a ko gisul. Fi ngeen war a defee xaalis am na fi, mais yéen yéen a ko gisul. Li leen wër lépp ay solution képp la, mais li tax yéen gisoo leen solution yooyu, c'est parce que seen ragal. Jàppe leen ko xale bu am 2 ans, jàpp leen ci loxo xale bi. Par exemple, premier jour bi muy njëkk a dem école, daa ragal a dem, mais grawul, yóbbu leen ko ba école. Bu leen ko bàyyee mu leen di contrôler, yéen yéen a ko mag. Marianne, très bien, am micro ngi nii, da ngay taxawee juste ci côté garab gi fii, jàkkaar lool ak man, nga xool ma. Li may def mooy que damay dox jubali ci yow, yow yaay sama objectif. Et su may dox jubal ci yow, da nga naan ma oui. Su ma jàddee, même si bu fekkee lu tuuti la, da nga naan non. Ok, pare nga, nañ commencer.
C'est bien? Oui. Non. Non. Non.
Dul dul dul, nit ku négatif nga, xanaa mënoo wax lu baax ci li may def. Xaalis bi ma yor sama loxo, dinaa leen ci wan lan mooy utale nit ñi am alal ak ñi dul am dara. Bu fekkoon billet 50 $ bi disponible na, d'ailleurs c'est le cas, kan moo ko bëgg ci yéen?
Merci.
Xaral xaral, ñëwaatal tuuti. Noo tudd?
Cathy.
Lan la Kati def te amul kenn ci yéen ku ko def? Daa jug jëf jëli xaalis bi. Très souvent dañuy toog di xaar, di espérer, di rêver, di affirmer, di julli, di ñaan, di méditer. Loolu yëpp la ñuy boole di ko def. Et loolu yëpp lu am solo la parce que ci yoon bi la bokk. Mais di nga toll foo xamante ni opportunité day taxaw sa kanam. Et bu fekkee jugoo jëf, 50 $ moo lay rëcc wala lu ko ëpp sax. Bonjour tout le monde, j'espère que yéen a ngi am jàmm ak salaam bu baax a baax. Xam leen ni 30 minutes yi ëpp solo ci seen àdduna moom ngeen di seetaan tey. 24 heures ngeen di am. 24 heures yooyu, 30 minutes laa leen ci laaj pour changer complètement seen àdduna. Alors bu fekkee da ngay seetaan ba ci digg bi, après nga génn, là je te conseille nga libéré wu. Mais bu fekkee pare nga pour changer complètement sa àdduna, toogal nga jël sa temps fu la kenn dul déranger, nga déglu. Tey benn conférence su Jack Canfield la ñuy traduire et lu ama am solo la. Teg si tey am naa benn surprise pour yéen boo xamante ni 50 personnes kese ñoo si mën a profité wu. Mais aussi am naa benn surprise boo xamante ni cinq personnes si yéen dinañ am chance su gagner oto wala quatre moto. Mais loolu vidéo prochain laa si développé. Tàmbalo. Beneen affaire bi si topp mooy ngeen corote seen objectif yi. Imaginons ma bëgg a dem université am doctorat, mais ëpp talaw te lycée kese laa yemagum. Boo ko xoolee noonu mën na nekk lu ngand, mais buñ ko jëlee daggate ko ay étapes yu ndaw. Étape bi njëkk mën na doon jeexal cours mathématique yi, am fa note A ci matière boobu, laajte brochure ci benn université, am fa benn catalogue, toog choisir université yépp yi ma bëgg a postuler pour dem fa. Nga continuer di daggate étape par étape. Ensuite nga jéem a trouver nan ngay defee étape bu nekk, te étape yépp nga fixer leen date. Après nga commencer appliquer plan bi nga teg. Am na ku mus a wax ni sa planification bu baaxul, planifier nga sa échec. Am na sens, ouais, absolument. Benn jour dama doon lire livre Guinness des records parce que dama jàppoon ni maa ngi ci biir et dama see gis benn waay bu fixé woon objectifu lekk vélo ba mu jeex tàkk, pneu yaak lépp. Alors nan la def ba def ko? Eh bien, si 17 jours la ko def. Mais li mu def mooy que daa daggate vélo bi ay dagg yu ndaw, jël benn bu nekk ruyal ko pour mu mun kaa wann, après mu toog di ko lekk. Donc fii idée bi lenn kese la, mooy lépp ngeen mën a def ci àdduna bu fekkee corote ngeen ko ay corote yu ndaw. Bu leen bàyyi benn ngandaayu objectif di leen bloquer ngeen bañ a avancer. Nañ pause tuuti ma développé. Imagine leen nit njaay, maanaam ku mel ni yow, am loxo, am tànk, am bakkan, am nopp, lekk vélo lëmb, nan la mën a nekkee? Eh ba nekk na si kaw mu jël vélo bi daggate ko tuuti tuuti ba daggi doon lu ndaw lu mu mën a wann, mu toog di wann benn par benn ba 17 jours yi mat, mu lekk vélo bi yëpp. Waaw, extraordinaire. Est-ce que yéen a ngi imaginer que ni nit lépp loo bëgg ci àdduna mën nga ka am ak lu mu ngand ngand?
Il suffit juste nga jël loolu, daggate ko ay étapes yu ndaw, après nga concentré wu ci étape par étape, liggéey ci mu jeex. Imaginons nga bëgg a def 10 millions. Pour nga daggate objectif bi, njëkk la fixé 100 000 francs, après 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 1 million, ba keroog ngay àgg 10 millions. 100 000 francs moo gën a tuuti 10 millions, donc 100 000 francs mën nga kaa wëri. Soo paree ci 100 000, dem 200 000, après 200 000, 300 000. Noonu la ñuy corotee objectif. Kuy tabax kër du ñëw rek ci saa si jënd peinture, jënd carreau, jënd ciment, jënd brique, jënd ay xeer. Déedéet. Li muy commencé mooy defar terrain bi ba pare. Su paree ñu teg fondement, su paree ñu tabax ba mu jëm ci kaw, après ñu raax, suñ paree peinture mbaa ñu carreau, andi ay électricité, et cetera, et cetera. Bu doon soog a commencé jël kër gi yëpp yenu ko, amaana kër gi du pare. Mais lim ko corote benn par benn, looloo tax mu atteindre objectif bi. Lépp lu ngeen bëgg a def ci àdduna, corote leen ko comme ni ko Jack Canfield waxee, ba mu doon lu ndaw lu tuuti, ngeen liggéey si. Donc lépp lu ngeen bëgg si àdduna ak lu mu ngand ngand mën na nekk si kaw ngeen daggate ko. Nañ avancé si kanam, Jack expliqué leen liy wane que ni yéen problème yi ngeen am yépp, solution yi mu ngi ci seen suufu bët, yéen yéen a ko gisul. Nañ avancé. Maintenant dama bëgg yéen ñëpp ngeen xool écran bi, ngeen concentré aussi. Dañ ciy wane benn phrase léegi léegi. Et su ma sañoon ñun ñëpp ñu liirandoo phrase bi ci kaw. Su ma compté ba 3 ñu commencé. 1, 2, 3. Garde confiance et avance avec détermination. Chaque petit pas te fait progresser vers tes rêves. Et l'effort que tu mets aujourd'hui portera ses fruits demain. D'accord, c'est bien. Léegi dañuy dindi phrase bi ci écran bi. Léegi li ñuy def ci kanam mooy dañuy andiwaat phrase bi, mais bu ñu ko andee cette fois-ci 10 secondes kese laa leen koy wan. Maintenant cette fois-ci li ma bëgg ngeen def ko mooy ngeen xool ñaata T ñoo nekk ci phrase bi. Nañ pause tuuti. Pour yéen ñi nga xamante ni xamoo leen lan mooy T, T mooy lettre bu mel nii. Phrase bi, compter leen ñaata lettre yu mel nii la am. Nañ ko ne ñaata T ñoo nekk ci phrase bi. Bu leen wax ci kaw di yuuxu, dencal leen ko seen bopp, après ñu xool. Ayca, maintenant phrase baa ngi noonu, 10 secondes ngeen am pour compter ko.
Allez-y, comptez.
Maintenant yi ñi compter T yi, gis ni mi ngi ci diggante 6 ba 9 T, yëkkati leen seen loxo. D'accord, presque xaaju xaaj bi yëpp yëkkati nañ. Léegi ñaata si yéen ñoo compter diggante 10 ba 11 T? 1, 2, 3, 4, environ 8 personnes. Ñaata si yéen ñoo compter 12 ba 13 T? Environ 12 personnes. Ñaata si yéen ñoo compter 12 ba 14 T? Environ 7 personnes. Maintenant ñaata nit ñoo dul yëkkati seen loxo ak lépp lu mu leen mën di laaj?
Je vous vois là-bas, d'accord, bien.
Maintenant sama première question mooy: est-ce que ñun ñëpp même phrase bi lañ doon xool wala déet? Nañ demaat xool phrase bi, ñaata T moo si nekk. Ñu xool yéen ñi nga xamante ni yéen a gis 9 ba 10 T, est-ce que yéen T yi kese ngeen gis? D'accord, c'est bien. Mais maintenant su ngeen xoolee ba si biir, 14 T ñoo nekk si biir phrase bi. Dégg ngeen ku nekk naan waaw. Loolu la psychologue yi di woowee la réaction oh mon Dieu. D'accord, li fi jot a xew mi ngi ni. Yéen, est-ce que li ngeen gisul T yi day wane que ni T yi nekku fi? Non, ba léegi ñu ngi fi. Ngeen gis ko, ngeen ñàkk koo gis, T yi ñu ngi fi. Est-ce que jàpp ngeen ni am na nit yoo xamante ni solution yi ñuy gis ci àdduna, yéen mënoo leen ko gis? Opportunité yi ñuy gis ci àdduna, ci kaañ yi ñuy dal, yéen mënoo leen cee dal? Bien sûr, yéen a ko gisal seen bopp, lépp a ngi fi. Problème yi ngeen am ci seen àdduna yépp, solution yi ñu ngi fi ba pare, mais c'est juste que yéen yéen a dul gis solution yi. Ñu pause tuuti. Est-ce que yéen a ngi dégg leçon bi ni mu amee solo? Problème yi ngeen am ci seen àdduna yépp, solution yi existé na ba pare, mais yéen yéen a gisul solution yi. Waaw, lii mooy li ëpp solo ci seen àdduna. Yéen, c'est pas parce que sànq gisoo leen T yi que T yi nekkuñu fi woon. Déedéet, gisoo leen ko, mais T yi ñu ngi fi woon. Benn phrase lañ doon xool ñun ñëpp, mais benn phrase bi, kii nee na 10 T la gis, kii ne 12, kii ne 13, kii ne 14, et pourtant ñun ñëpp benn phrase bi lañ doon xool. Et ce qui signifie ñun ñëpp mën nañ xool benn affaire te duñ ci gis même chose bi. Lu am solo, ñun ñëpp mën nañ xool àdduna bi, mais duñ trouver même opportunité yi. Fi ngeen nekk ci seen koñ, pour yéen amul opportunité, mais en vrai am na ay opportunité, yéen yéen a ko gisul. Idée de contenu yi ngeen war a def am na fi, mais yéen yéen a ko gisul. Fi ngeen war a defee xaalis am na fi, mais yéen yéen a ko gisul. Cherchez, visualiser leen li ngeen bëgg, seen xel dina génne solution yi. Bu leen sonal seen bopp, li leen wër lépp ay solution képp la. Mais li tax yéen gisoo leen solution yooyu, c'est parce que créer woo leen tension structurelle bi ñu doon wax sànq. Il faut que ngeen créer problème bi ci seen bopp pour seen bopp uti ji solution. Lu ama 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 am solo. Maintenant ba fii mi ngi am solo, mais dañuy ñëw avancer, gën a xóotal ci biir sujet bi. Ñu demaat ci Jack Canfield, may ko mu expliquer. Dafa amoon xale bu tudd Marquita. Bi muy gën a nekk xale, yaayam dafa ñëw ci moom daal ni ko: "Marquita, Dama am benn rêve et sama rêve mooy ma voyager fépp ci àdduna bi. Mais aussi dama am benn rêve pour yow. Dama bëgg nga am diplôme université, mais problème bi mooy man serveuse la, xaw ma nan laa war a mën a réaliser ñaari rêve yooyu en même temps ak salaire bu ndaw bi may am. Mais déglul ma proposer la benn affaire. Boo demee université, après boo amee sa diplôme, nga nangoo jël 25% ci xaalis bi ñu lay fay nga koy denc ba pare di ma yónnee xaalis boobu pour man may mën a voyager ci àdduna bi yépp. Alors man pare naa pour fayal la sa jàng nga dem université. Mais bu fekkee pare woo pour def ko, je pense pas que dinaa mën a financer sa jàng nga dem université. Alors après lan la ko tontu? Temps yooyu mi ngi am 7 ans ba 9 ans, mais dañu ko: bien sûr, marché conclu. Eh bien, ay at ci kanam, Makita bokk ci benn groupe bu ñuy wax les Brownies. Et ci groupe bi dañoo lancé di jaay ay cookies at bi yépp. Ci même at boobu dañoo organiser benn concours boo xam ni jigéen bi ëppale li muy jaay ci ay cookies day gagné voyage pour ñaari nit ci àdduna bi yépp. Makita daal ni: mais lii sama kaañ la. Et après ci la commencé jaay ay cookies fépp ci Amérique. Et devinez quoi? Ci benn at boobu ci la jaay 3526 boîtes cookies. Am na ku ni léegi mënul nekk. Maintenant nan la def ba def ko? Eh bien, daa laajte, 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 laajte pour nit ñi jënd. Fépp la doon dugg ci Amérique, appartement yi, bu nit ñi di xëy, bu nit ñi di wàcc, chaque jour ku mu romb dalay laaj: cookie yaa ngi nii. Nga ni ko jaay ma. Mun la benn nga bëgg wala ñaar? Nga ni ko benn. Mun la est-ce que doo jël ñaar wala ñett, boo demee nga yóbbaaleel say raq wala say doom? Fépp la doon wër di laajte, di laajte, di laajte.
How many boxes?
Just one of each.
Would you like to buy some more for your friends or if you have parties?
Et à la fin, Makita moo mujjee gagné concours bi. Yaayam profité na si, moom aussi profité na si. Maintenant nañ waxtaan ci ragal boobu. Je pense mooy ragal bi bloqué nit ñi pour ñuy bañ a dem si nit ñi di leen laaj. Ragalu lan la? Eh bien, ragalu dem laajte nit ñi bañ. Eh bien, supposons ma dem di laajte noo tudd. Supposons ma dem ci Suzanne laaj ko: Suzanne, est-ce que mën nañ nekk maag yow en relation? Et imaginons Suzanne bañ. Oh, après ñëpp naan Jack dañ ko kon. Oh, waaye dina. Mais nañ xoolaat bu baax. Avant may dem di wax ak moom, est-ce que amoon naa ku ma nekkal? Est-ce que am naa ku ma nekkal après bi ma ko laajee? Est-ce que sama àdduna dafa gën a bon? Ni meloon la melaat ba léegi? Nañ pause tuuti ma expliquer. Vous savez, le plus souvent ragal yi ngeen di am illusion kese la. Day mel ni nga nekk sa biir néeg toog, am ku ñëw ci sa buntu néeg di fëgg gëng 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 gëng, nga ragal a tijji, toog benn place, alors que fëgg boobu du kenn. Boo tijjee kenn nekk fa. Loolu mooy ragal. Comme ni ko jabaru Hormozi doon waxee, ragal day mel ni ngandaayu géej, mais sauf que géej googu boo si duggee ndox mi du àgg sax ci sa oom yi. Souvent ragal yi ngeen di ragal, comme ragal a dem si nit ñi wax ak ñoom, comme ragal a def ay vidéo, comme ragal a wane sa kanam bu fekkee da ngaa bëgg a wane sa kanam, comme ragal a jaay, ragal a dem si ay nit doxaan, ragal a lancer projet ñëpp di la gis, ragal a wax si kanamu ñëpp. Souvent ragal yooyu ay mbir lañ yoo xamante ni soo xasee ba def ko ngay soog a comprendre que ni en vrai li du woon dara, juste sama xel mi moom sonaloon kese. Parce que même après boo ko defee nit ñi bañ, dara yàquwul ci sa dund, dara bonul ci sa dund, amul benn affaire bu mu la xañ, déedéet. D'ailleurs da lay jàngal, parce que ni nga waxee ak moom su baaxul, prochaine fois booy waxaat di nga xam neneen ni ngay waxee. Boo doxaanee nit mu bañ, après no way, dara du xew, bañ na et puis c'est tout. Boo lancé projet mu échec, après no way, dara du xew, échec na, da ngay jàng, c'est tout. Maintenant nañ continuer. Maintenant nañ xool nan ngay dindee ragal bi nekk ci yow. Technique yi ci am bari na, mais nañ xool technique bi ci ëpp solo. Dama leen di wan benn affaire bu ndaw pour expliquer leen nan lay demee. Damay jël siège bi andi ko fii et ma def comme si c'est un plongeoir. Pause. Plongeoir mooy lii. Par exemple nga dem côté piscine, jóge ci kaw tëb wàcc fi nga tëbee, foofu mooy plongeoir. Nañ avancer. Damay jël siège bi andi ko fii, ma def comme si que benn plongeoir la et ma taxaw ci kaw plongeoir bi. Ñaata ci yéen ñoo am fitu tëb ci kaw plongeoir? Est-ce que yéen a ngi fàttaliku jour bi ngeen koy njëkk a def? Da ngeen di taxaw ci côté plongeoir bi. Donc maa ngi nii et sama papa mi ngi ci biir ndox mi ci suuf et mu ni ma: allez Jack, tëbal. Et man ma ni: papa. Mu ni ma: Jack, li soriwul, 1 mètre kese la. Oui, mais boo tëbee ci 1 mètre yi, am na yeneen 2 mètres yu nekk ci suuf et boo ko boolee 4 mètres la ci suufu piscine bi ba ci sam bopp bi, c'est pas rien. Mu ni ma: allez, tëbal. Mais dama ragal. Est-ce que mës na leen dal ci instant boobu? Ñaata si yéen ñoo naan: tu sais papa, xam naa damay wàcc ndànk dem waxtaan ak benn psychologue, maag moom ñu liggéey si nan laay def ba dindi sama ragal bi saay su ma taxawee ci plongeoir pour tëb, et après su ma paree si loolu mun naa ñëwaat tëb? Est-ce que loolu ngeen def? Non. Lan ngeen def? Sentir ngeen ni da ngeen a ragal, mais.
Da ngeen a tëb quand même dugg ci biir piscine bi. Et technique boobu mooy dox ci lépp loo bëgg a dugg ci àdduna. Di ngeen yëg benn ragal ci yéen, dina leen dal, mais la plupart ci nit ñi dañuy bàyyi ragal bi bloqué leen, ñu bañ a def liñ bëgg a def. Mais ni ngeen ci war a doxalee seen ragal, jàppee leen ko xale bu am 2 ans. Jàpp leen ci loxo xale bi. Par exemple, premier jour bi muy njëkk a dem école, daa ragal a dem, mais grawul, yóbbu leen ko ba école. Dundee leen ak seen ragal comme xale bu ndaw. Bu leen ko bàyyee mu leen di contrôler, yéen yéen a ko mag. Nañ pause tuuti, ma développé ci loolu. Est-ce que gis ngeen ni mu amee solo? Meilleure technique bi nga mën a jaar pour dindi ragal bi nekk ci yow mooy nga ragal ba pare continuer di avancer. D'ailleurs, góor Yàlla dëgg foofu lañ koy nattee. Kenn ku nekk ci yéen bu amee doom, doom ji war a xëy dem jàngi école, mais premier jour bi muy dem école dafa ragal parce que musu kaa def. Premier jour boobu, est-ce que da ngeen koy bàyyi mu toog ci kër gi parce que dafa ragal? Non, mais da ngeen di jàpp ci loxoom, dox ak moom ba école, même si bu fekkee day dem toog ci banc yi di jooy, mais day toog dem def ko. Après bu wàccee nga jëli ko, deuxième jour nga yóbbuwaat ko, troisième jour dootul ragal, moo lay gën a ñeme. Ragal yi ngeen di am noonu ngeen war a dundeek moom. Jàppee leen ko xale bu ndaw bu xamagul dara ci àdduna. Même si bu fekkee dafa ragal, def leen ko. Même si bu fekkee ci seen biir vous êtes terrifié, ragal bi ngeen am lu mu ngand ngand ngand, jàppee leen ko xale bu ndaw parce que xamul dara. Et méthode boobu, su ngeen ko commencé utiliser, lépp lu ngeen bëgg a dugg ci àdduna di ngeen ci dugg, parce que di ngeen ragal comme ñëpp, di ngeen tiit comme ñëpp, mais tiit boobu du leen bloqué parce que xale bu ndaw ngeen koy jàppee. Elon Musk moo dàq tiit ci àdduna bi, Warren Buffett moo dàq tiit ci àdduna bi, ñëpp xaalis ci àdduna bi ñoo fi dàq tiit, mais ñëpp xaalis ci àdduna bi ñoo dàq jàppee seen tiit xale bu ndaw, ñoo dàq diriger seen tiit, ñoo koy jàppee mbocc bu xamagul dara, téye loxoom yóbbu ko ba fi ñu bëgg a dem. Méthode boobu ngeen war a dundee ak seen ragal. Maintenant nañ avancer ci li ëpp solo ci vidéo bi, li nga xamante ni kenn ku nekk ci yéen war na kaa comprendre, appliquer ko ci àdduna. Nañ dem xool. Léegi nañ ñëw ci cinquième étape bi, s'adapter au feedback. Pause. Yi ñi xamul feedback, feedback mooy retour d'information, avis nit ñi wala seeni xalaat. Ma jox leen exemple bu simple. Supposons médicament bind benn formation boo xam ni dalay permettre nga dindi si yow ay jikko yu bon, mën a jaay, mën a convaincre, ba pare mën a gérer sa xaalis. Mu créé ñaari groupe. Benn groupe bi fa la formation bi nekk, vidéo yi. Benn groupe bi mooy feedback bi, maanaam fi nga xamante ni élèves yi après bu ñu seetaanee formation bi, fa la ñuy dem wax seen xalaat ci formation bi, wax ni pour man formation bi lii la manqué, pour man formation bi lii lañ ci war a dolli, pour man formation bi c'est complet, c'est excellent, c'est extraordinaire. Maanaam ñoom seen xalaat après biñ ko seetaanee, commentaire biñ am ci li ma jot a def après biñ seetaanee ba pare, liñ ci gis, loolu mooy seen feedback, maanaam retour. Nga def benn affaire, laaj nit ñi seen xalaat, ñu wax la ci seen xalaat. Nañ continuer. Jour bi ngay njëkk a def benn affaire pour la première fois, li nga def noonu, est-ce que dina baax? Non, mais mënoo woon xam ba xam dina baaxam du baax tant que defoo ko ba pare. Ñaata si yéen ñooy laaj nit ñi souvent seen xalaat? Ngeen dem laajte: "Eh, dama bëggoon nga wax ma sa xalaat si nan la ñuy nekkee waajur bu baax, enseignant bu baax, nan la ñuy nekkee nit ku mën a jaay, wala ban façon moo gën ci booy liggéey." Souvent nit ñi duñ dem di laaj xalaatu ñeneen ñi. Mais lu tax? C'est parce que bëgguñu ku leen tontu. Léegi imaginons nga nekk jàngalekat te doo bëgg ku la wax xalaatam. Nan ngay nekkee jàngalekat bu aay bu fekkee doo laaj sa élèves yi seen xalaat si est-ce que ni ngay jàngalee baax na? Parce que ñoom dañ koy waxtaanee seen biir. Oh, prof bi moom dafa soof, des fois day tàdde si affaire yoo xamante ni amul solo, day kaas lii, day lële. Ñi ngay jàngal ñëpp a ko xam, mais yow kese yaa ko xamul parce que yow yaa ko laajul. C'est la même chose bu fekkee yaag sa jabar jubóowoo leen, day woo yaayam, papaam, ay magam, ay raqam, ñëpp lay expliquer yi ñaar li neexul seen diggante. Mais xalaatal ban nit la ko waxul si àdduna? Yow bien sûr. Maintenant dama leen di expliquer nan lay demee. Dinaa soxla kenn ci public bi. Kan moo bëgg a ñëw taxaw? Ok, nan nga tudd?
Marianne.
Marianne, très bien. Am micro ngi nii, da ngay taxawee juste ci côté garab gi fii, jàkkaar lool ak man, nga xool ma. Li may def mooy que damay dox jubali ci yow. Yow yaay sama objectif. Et su may dox jubal ci yow, da nga naan ma oui. Su ma jàddee, même si bu fekkee lu tuuti la, da nga naan non. Ok, pare nga? C'est parti. Lu tax waxoo ma sa xalaat? Parce que defaguma dara. Exactement. Voilà, yéen a ko gisandoo. Bu fekkee defuma dara, kenn du ma wax xalaatam si lim gis. Looloo tax jug appliquer, jëf nekk li ëpp solo ci àdduna. Maintenant nañ commencé waat. Pare nga? Ok, nañ commencé.
C'est bien? Oui. Oui. Ah non. Oui. Non. Oui. Non. Oui. Non. Oui.
Maintenant, est-ce que agsi naa?
Donc su ma jógee jëf ba pare di déglu feedbacku nit ñi, lan lay atteindre? Sama objectif. Maintenant xool leen, ma wan leen la majeure partie si nit ñi nan la ñuy gérer li leen nit ñi di wax. Am na nit ku ma xam nii lay doxalee.
Oui, non, non.
Oh bilaay, lii dafa métti, mënuma avancer, damay bàyyi. Est-ce que mës ngeen gis nit koo xamante ni day jot ay retours yu négatif ci saa si mu abandonné? Bien sûr, mës ngeen ko gis. Beneen façon ngi nii si yeneen nit ñi ni ñuy gérer retour nit ñi. Pare nga? Nañ commencé.
C'est bien. Oui, non, non, non.
Dul dul dul, nit ku négatif nga, xanaa mënoo wax lu baax si li may def. Est-ce que mës ngeen gis nit ku mere nit koo xamante ni mën na kaa jàppale te juste da ko bëggoon a jàppale kese? Exactement, ouais. Maintenant beneen façon wa ngi nii boo xam ni beneen nit bu ma xam mooy doxalee noonu. Ñàkk na xaalisam yépp ñetti yoon si àdduna, effacé na ñetti yoon jabar. Façon bi lay gérer xalaat bi ko nit ñi di jox. Pare nga Marianne? Nañ commencé.
Non, mais non, mais non. Stop.
Baat bi muy génne ci gémmiñam chaque jour mooy: ni ma ko bëggee lañ koy defee wala ñu bàyyi ko. Tant que yaa ngi dund ci sama kër, règle yi ma teg ci kër gi ngay topp. Musul nangu nit ñi wax ko seeni xalaat. Moom mu am dëgg moo ko gënal mu réussir benn affaire. Sa xam ngeen nit ku mel noonu? Bien sûr. Donc secret bi lan la fii? Laaj leen nit ñi seen xalaat, déglu leen. Su ngeen paree, def leen toq changement ci li ngeen di def. Après ngeen avancer, incha Allah di ngeen jot seen objectif. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Là tu te dis: waaw, vidéo bi am na solo, am na solo trop sax. Tey jàng nga lu mën a changer sa àdduna bu faaw, dégg nga lu la mën a jëlee fi nga nekk yóbbu la feneen si lu matul 20 minutes. Mais weer yi ñu génn aussi, jàngoon nga lu bees lu mënoon a changer complètement sa àdduna, waaye ba léegi sa àdduna changé wul. Yaa ngi même kër gi nga nekkoon, même lal bi nga doon tëdd, même kanam yi nga doon gis ngay gisaat ba léegi. Et pourtant ci sa biir xol ak sa xel, yow tu sais que mën nga réussir, mën nga nekk millionnaire, mën nga am li nga bëgg lépp. Tu sais que ñi ngay gis ci réseau yi ñuy am ay millions ëppale wuñ la dara, mais ba léegi mënoo exploiter sa plein potentiel. Des fois nga toog xoolaat sa bopp, gis ni sa néeg bi salte na, yow ci sa bopp tilim nga ci sa biir xel, commencé waat nga masturbé wu, seetaan porno, TikTok, fa ngay yendu, fa ngay fanaan. Des fois nga toog xoolaat sa bopp, gis ni sa gaal gi yëpp ngi këpp si géej gi. Ci jour boobu nga toog am motivation, jug ranger sa néeg bi, organiser, sangu ba set, jël décision wu changer complètement sa àdduna. Mais si kanam tuuti TikTok ngay seen sa bopp, comme si dafa am benn affaire bu lay contrôler, comme si yow yaay sa pire ami, mais en même temps yaay sa pire ennemi. Eh, personne n'est plus malheureux que quelqu'un qui est conscient de son plein potentiel mais qui n'arrive pas à l'exploiter. Man maa ko wax. Wallahi amul lu gën a métti nga xam sa bopp, xam li nga capable def ci àdduna, mais doo xam lan moo la koy teree def. Lan moo tax nga continuer di seetaan porno ba léegi, di masturbé wu, pourtant xam nga ni day yàq sa motivation? Lan moo tax ngay continuer di ànd ak ñi ngay àndal ba léegi, pourtant xam nga ni il faut nga làkkatu liggéey pour réussir? Wala lan moo tax nga abandonné, pourtant xam nga ni il faut nga persévérer pour réussir? Lan moo tax ngay jaay jarle woo, pourtant am na ñuy jaay ay millions ci benn jour? Lan moo tax objectif yi nga dala fixé ba léegi mënoo leen atteindre? Lan moo tax? Lan moo tax? Lan la? Je sais que tu te poses des questions ci sa àdduna. Je sais que bëgg nga tekki et je sais que ragal ngaa dee ci pauvreté. Mais aussi je sais que xam naa mbir bi nga soxla pour régler sa problème yooyu. Yow ak Baros, bu ngeen demoon fi joueur sénégalais yi di entraîner, yow doo dugg, mais moom dañ koy bàyyi mu dugg. Pourtant yow sénégalais nga te moom du sénégalais. Lu tax? Eh ben c'est parce que Baros dafa xam loo xamul. Xam-xam moo leen utale. Man ak yow bu ñu doon defandoo ay vidéo ci TikTok bi, maa lay njëkk a percer. Lu tax? Parce que dama cee xam loo xamul. Tey boo amoon objectif 10 millions, yow ak Robert Kiyosaki, Robert moo lay njëkk a réussir. Lu tax? Parce que dafa xam loo xamul. Li la utale ak ñi am ay millions yépp mu ngi ci seen bopp yi. Xam-xam kese nga soxla. Tony Robbins tolloon na ay jamono yoo xam ni lépp li mu yoroon ci xaalis da ko dajale fay ko Jim Rohn pour mu jàngal ko kese. Eh, est-ce que xamoon nga ni bu fekkee 100 000 francs ngay am par mois, nga bëgg a jóge 100 000 dem 1 million par mois, ce qui signifie 900 000 nga war a dolli ci 100 000 yi ngay am chaque mois pour am 1 million? Et pour nga am 900 000 yooyu, il faut nga dolli xam-xam, parce que li la may 100 000 mayu la 900 000. Et xam-xam boobu ngay dolli ji, képp ku la ko jox, mu ngi mel ni mu jox la 900 000 nga téye ko ci sa loxo, parce que kooku joxu la xam-xam kese, mais xam-xam buy tax nga am 900 000 par mois la la jox. Donc boo ko doon fay, 900 000 nga ko war a fay wala lu ko ëpp. Maintenant su ma nee la am naa xam-xam yu la mën a jëlee zéro yóbbu la 1 million, ñaata nga pare pour fay? Nañ ko def 500 000 par exemple. Si 500 000 francs, ma jox la programme bu la mën a may chaque mois 1 million. Et programme boobu mu ngi tudd Open Your Eyes, ubbil say bët.
Lu tax ma tuddee ko noonu? Eh ben parce que Jack Canfield moo ko wax: solution wu problème yi ngeen am yépp mu ngi ci seeni suufu bët, mais yéen yéen a ko gisul. Li leen di may 1 million par mois yépp mu ngi ci formation yi médicament yi mës a defar yépp, mais yéen yéen a ko gisul. Ñeneen ñi gis nañ ko, après ma dugalee extrait, mais ñeneen ñi gisuñu ko, et ñeneen ñooñu laa décidé génneel leen ko ba mu leer nañ. Mais 50 personnes kese laay jël, du ma ko dépasser. Je répète, 50 personnes kese laay jël. Open Your Eyes programme la booy duggee ci 10 formations yi médicaments yi mës a defar yépp, commandé sur Temu, Shein, Alibaba, AliExpress, Amazon, fay publicité TikTok ak Facebook, jàng éducation financière, xaalis cat ba cat, contrôler flux de trésorerie, investir tout, mën a gérer sa xaalis, manipulation, habitude, jikko yu bon, jikko yu baax, mën a jaay, montage vidéo, téléphone ak ordinateur, defar vidéo ci réseau yi pour jaay ay produits e-commerce. Sànq nee naa la li la may 100 000 francs mooy la 900 000. Et li tax nga bloqué ci 900 000 yi, c'est parce que nit ñi ngay jaay mënoo koo yokk ba mu àgg 1 million. Et pour nga yokk nit ñi ngay jaay, fan ngay jaar? Ah, da ngay yokk nit ñi ngay am. Et nit ñi ngay am, pour nga yokk leen, doo génn si mbedd mi di daw, di takk ay rajo, di yuuxu, déedéet. Da ngay créer contenu. Et pour nga créer contenu lan la? Da ngay defar vidéo, publier. Pour nga defar vidéo, publier yomb na, mais defar vidéo bu baax buy percer, publier yombul, lu ñuy jàng la. La preuve, am na ñu nekk si TikTok bi 2020 ba léegi mënuñoo am 1000 abonnés, xamuñu fi ñuy jaar. Pour nga def plus de xaalis, il faut nga yokk nit ñi ngay jaay, mun jaay, mun a jàkkaarloog nit yor benn affaire, même si su fekkee bugg ko wala amul envie jënd ko, nga convaincre ko mu jënd ko. Di nga tollu niveau boo xam ni waratoo jëndee biir Sénégal, mais extérieur ngay jëndee, fi source ba nekkee. Da nga war a dem tibb di andi, mais pas di tibbee si ñuy tibb. Di nga tollu niveau boo xam ni say jikko kese nga war a dindi pour changer sa àdduna. Di nga tollu niveau boo xam ni il suffit juste nga mën manipulation pour mën a jël ay nit ñu liggéeyal la. Et di nga tollu niveau boo xam ni simple mbir bi ngay soxla pour changer sa àdduna mën a nekk simple vidéo bu 30 minutes, muy vidéo bi nga seetaan ni. Pour nga dugg ci programme Open Your Eyes bi, sànq nee naa la 500 000, mais du 500 000. 500 000 lu ñu fixé la woon, parce que programme bi ëpp na 500 000, parce que 10 formations yuy tax ngay am 1 million par mois, boo ko defee ci at bi am nga 12 millions, parce que 12 mois la. Pour bokk ci programme Open Your Eyes bi, 138 900 ngay soxla pour bokk ci formation yépp pour Open Your Eyes bi. Tout jàng nan ngay mën a manipuler, jàng jaay, jàng mën a jëlee produit extérieur te doo bouger fi nga toog, mu ñëw ci prix yu yomb nga jaayaat, mën créer contenu, am ay clients chaque jour, mën a gérer sa xaalis, dootoo am problème mu weer bi dee doo xam fu xaalis bi jaar, mën a manipuler, am ay jikko yu baax, dindi say jikko yu bon, mën a e-commerce di def ay millions comme ni ko ñëpp di defee, exploiter sa plein potentiel. 138 900. Mais comme dañoo nekk ci promotion, encore une fois waxoon naa leen 50 personnes kese laay jël, lii opportunité la. 74 900 ngeen di duggee ci programme Open Your Eyes bi, 74 900. Mais aussi pareeguma. Li si gën a neex mooy que 10 formations yi nekk si Open Your Eyes bi, yéen di ngeen xool bu leen si neex ngeen jël boobu, te du ngeen romb 30 000 pour dugg si. La preuve, achat en ligne bi 29 900 ngeen siy duggee, te 64 900 la woon. Montage vidéo bi 27 900 ngeen siy duggee, te 39 000 la woon. 30 jours bi 24 900 ngeen siy duggee, te 35 000 la woon. Percé sur TikTok bi 19 900 ngeen siy duggee. Lépp a ngi en promotion. Je répète, 50 personnes kese laay jël pour Open Your Eyes bi, te yeneen formation yi benn bu nekk du ma si jël lu romb 20 personnes. 74 900 nga jot si programme Open Your Eyes bi, ubbi say bët di mën a def 1 million par mois. 50 personnes laay jël, je répète. Numéro baa ngi nii: 77 829 26 39. Am na Wave, am na Orange Money. Médicament